Boo déggee sama wax ji, na nga fexe ba ka jiite mbooloo ma jot ci, déglul ko boppam. Dana gudd, dina yàgge ni waxtaanu Maam Abdul Aziz Ibnu Seydil Aji Malik.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Waaye dafa munta ñàkk, moo tax ma di ko def. Waaye nag waxtaan wi maa ngi ko adressé Serigne Mountakha, doomi Serigne Touba, ak képp ku bokk ci njabootam. Moo xam nga bokk ca Daaru Xuddoos kër Cheikh Moustapha, moo xam nga bokk Ndindi ci kër Serigne Fallou, moo xam nga bokk ca Touba Belel kër Serigne Abdou Lahat, moo xam nga bokk ca kër Serigne Abdul Qadir Iliman Dia, moo xam nga bokk ci kër Serigne Saliou borom Got ak Mbuur, moo xam nga bokk ci waa kër Serigne Bara, moo xam nga bokk ci waa kër Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Mati Lay, moo xam nga bokk ci waa kër Serigne Basiru, moo xam nga bokk ci waa kër Serigne Ibra Mbakke, moo xam nga bokk ci waa kër Serigne Bara, moo xam nga bokk ci waa kër Serigne Abdourahman borom jën joor ndox, moo xam nga bokk ci waa kër Soxna Mbeen Ngaabu, moo xam nga bokk ci waa kër Soxna Fadja, moo xam nga bokk ci waa kër Soxna May Kabir, moo xam nga bokk ci waa kër Soxna May mi fi nekkoon borom Laylatul Qadar, ak foo mën a bokke ci njabootu Serigne Touba, maa ngi lay adressé wax ji. Bu ko sa taalibe déggee, na fexe ba xalifa ba dégg ko. Maa ngi koy adressé sama sëriñ, Serigne Cheikh Bombali moom Serigne Mbacke Madina, xalifa Cheikh Moustapha Mbacke ci kaw suuf. Maa ngi koy jottali mboolem xalif généraux yi, waa kër Sidi Aji Malick ak li aju ci ñoom. Waxtaan wii may wax, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ko. Waa kër maam Cheikhou Canaba, sama waa kër Cekkeen, maa ngi ñaan ku jot waxtaan wi ci yow, ci yéen, na nga fexe ba sa kilifa na ko dégg. Maam kër Cheikh Sidil Muxtaar Kunti Njaasaan, maa ngi ñaan ku ci bokk ci ñoom, boo jotee waxtaan wi ak li muy gudd yëpp, na nga ko yóbbu ci sa sëriñ, na ko déglu. Moo xam nga bokk ci waa kër maam Abdoulaye Niass, moo xam nga bokk ci waa Ndarame, moo xam nga bokk ci waa Ndaween, moo xam nga bokk ci kër Serigne Wuli Touré borom Daaru Rilwaan, moo xam nga bokk ci mboolem kër yi diine yi nga xam ne ñoo ngi dox ci tasawuf. Waaye bëgg naa nga fexe ba ka jiite sa mbooloo dégg ko. Moo xam nga bokk ci xarakatu fala asalafiya, ñi nga xam ne seen daara ju mag mi ngi nekk ci Kolobaan, ku ko ci jot, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Yàlla ak diine ji ñu bokk, nga fexe ba seen kilifa dégg ko. Moo xam nga bokk ci xarakatu Ibaadu Rahman, ku dégg sama kàddu te jot wax ji, na nga fexe ba xarakatu Ibaadu Rahman nañu dégg wax ji. Moo xam nga bokk ci waa kër mu Ahmad mu Amad Ahmad Lo, sama sëriñu loo yéen boobu noonu, ku ca bokk mbaa nga mën a jot ci Cheikh Ibrahim Khalil, na nga fexe ba wax ji na ko dégg. Adressé naa ko mboolem koo xam ne yaa ngi ŋàbb kàddu diine di wax, ñi di la déglu te nga nekk fii ci Sénégal. Serigne Mountakha nag Basiiru, yaay bopp bi, ragaluma nga dégg lii may wax, te su ma sañoon nit nga dégg lii may wax. Man nag Ahmadou Bamba laa tudd, di doomi ñaari murit, ñaari ji murit juruma may murit. Murit nag moo di jikko ja saaba ya yore woon nga jim koo yor, ndax Sëñ Tuubaa nee na saabatu rasul ñooy suñu baay ci diine, kon ci ñoom la ñu war a roy. Mu am ay pexe yoo xam ne dañ koo lal. Ab àll nag boo fa demee di rëbb te bëgg am ndawal, dóoral ñey. Bu ñey daanoo, bu yeboo nañu ci def daw, ñoom kéwél ak ñoom ñëpp mën nañoo dem. Ñay yi ci réew mi nag bari na, waaye ñay yi nga xam ne ku ko daaneel am ndawal woo bu dul jeex moom mooy Tuubaa. Am na ñu ñuy wax ay moine.
Nee na ñu ngi ñëw ci réew mi 62 at. Waaye ma di leen xamal ne moine yi seen ab woote bañ ko dalee woote ak léegi nekk na 89 at. Diir boobu moom la moine yi woote. Alxarakatu almoniya, ki ko jiite mi ngi tudd Sen Moine. Sen Moine moomu nag moom moo daje, moom moo sos mbooloo mu ñuy wax mbooloom labbe yoo xam ne ay moine lañu. Alxaraka nag almoniya xarakatun mashbuhatun tad'u ila tawhid al adyan wa sahriha fi butqatin waida yahdifu ilga alfawariq addiniya bayna annaasi liyansahiru jamian fi butqati San Moine alkuri alladi zahara bi nubuwatin jadidatin fi asar asr jadida awil hadis. Sëñ Muntaxa, boo xamut lan mooy moine, moine mbooloo ma la, mbooloo moo xam ne mbooloo mu tekkiwul lañu, mbooloo la moo xam ne dañoo fent diine ju bees, mbooloo lañu moo xam ne dañuy woote jëme ci tawhidul adyaan. Li may wax nag ab téere laa tiim di ko jàng, waaye du sama waxi bopp. Moine yi li ñu bëgg, nee nañu dañoo bëgg a boole mboolem diine yi. Mel ni tey nga jël wurus, jël xaalis, jël nickel, jël xànjar, jël armignon bu nooy ak armignon bu dëgër bi ak beteex, nga boole lépp def ko ci ndab, def ko ci taal, upp ko ba mu jaxasoo ba doonam ndox, nga xel ko mu doon genn weñ. Ndax Sëñ Muntaxa, xarakatul mooniya man ngaa jaxasoo ak ñoom ba mel ni yéen ñaar benn ngeen? Mënoo ko, ndax li sa maam woote bokkut ak li moine yi di woote. Xarakatul mooniya boobu ku ñu wax San Moon moo ko sos. Mi moom ab coréen la, waaye moom bi mu wootee, moom San Moon dafa wax ne day woote diine ji yees joo xam ne day tolloo ak jamono. Léegi nag dama leen di limal kilifa yi nekk ci ñoom te jiite ko, njëkk a tàmbali woote bi. Mu assisu asi in nihla wal qis assari Sanmoon al mawlud fi Korea ama 1920. Ci sos yoonu moon mi ngi tudd San Moon, mi ngi juddee Corée, mi ngi judd ci atum 1920. Alladi daa bi annahu ala ittisalin bil masih alayhi salatu wassalaam. Moom nee na day jokkoo ak Seydina Isa alayhi salaam muntu aami 1936, diirub 1936 at. Booba nag ak léegi soo ko xoolee ba ci 2025 mu ngi nekk 89 ans, 89 at yoo xam ne San Moonul Kóor yi moomu moo ngi wootee. San Moonul Kóor yi moomu ba nga xamee ne nekk na Masur tolloo ak 26 at ak dundam, booba la tàmbali di jàng dund ak yonent yi, booba la tàmbali di jàng mboolem koo xam ne mas ngaa woote te jëm ci yar ruux. Jàng na Moussa, jàng na Isa, jàng na Muhammad, jàng na Buuda bo yàlla buddhiste yi, jàng na Krishna kay inde di jaamu. Mbooleem diine yi nga xam ne ñoom lañ tudde diine yi jóge asamaan ak diine yoo xam ne Ay nit ñoo ko sosal seen bopp. Yépp Salmon al-Kuri jàng na ko, jàng na yahudiya, jàng na nasraniya, jàng na islam, jàng na buusiya, jàng na andosiya. Fi ami 1973 intaqala ila alwilayati almuttahida wa aqada silatun maa iddati kibaari shakhsiyati hunaka. Atum 1973, muy 1973, lañ ko dàqe Corée, ne ko sa diine ji mënoo ko fee indi. Mu jóge foofu dem Amérique. Ba mu fa demee, jot naa jotante ak leen nag te kilifa yi nga xam ne ñoo di kilifa yi waa Amérique. Ulqiya al qabd alayhi wa udi asijna al fédérali bi Connecticut li muddati sanatin wa nisf sana bi sababi ta'arrubihi min daf'i daraibi, wa qad istataa atba'uhu tasyiru sijnihi ala annahu ijtihadun fi sabili mu'taqada ad-dini alladi yahmiluhu. Ba mu demee Amérique nag, samp fa, am fay tool, am fa ay kër, am fa leneen ak leneen, di daw nag bañ a fay impôt. Ba nga xamee ne fu ñuy wax Connecticut lañ ko jàppee, tëj ko ca kaso ba ñuy wax asijnul fédéral yi. Bañ ko tëjee ca kaso booba nag, ndongoom yi dañ doon wax ne lii de am natt la rek boo xam ne ngir pas-pasab diineem moo tax ñu natt ko ko. Kon xam nga kaso ba ca Ndar, kaso ba ca Ndakaaru, tukki ba ci géej ga ba nag maa yomba fuuri saamoori, dañoo am luñ niroo. Loolu lañ wax. Bi ñu bëgg, bi ñu njëkk niroo mooy sëriñ bi ci pas-pasab diine islam lañ ko jàppe woon. Moom itam, ñoom itam, li ñu gëm mooy ci pas-pasab diine ju bees joo xam ne dañ ko indi ci àddina, ci lañ jàppe woon seen sëriñ. Benn niroo ngo. Mu ne Salmon moomu nag, jamono ji nga xamee ne ak docteur mi bind téere bii mi ngi koy bind te jooja jamono, kaana yaxtallu xaaliyan mansaba rais lil majlis al alami lil adyaan. Dañoo formé benn mbooloo bu ñuy wax al majlisul alami lil adyaan, jotaayu international ngir dajale diine yi, di ko ay ayloo. Ren la Sénégal aye, dinaa leen waxal fenn fu nekk ak jamono jañ aye. Sëñ Muntaxa nag, li ma bëgg mooy nañ ma dimbale ba bu fekkee ni bëggal nañ Sëñ Tuubaa jàmm ci yoonam bi, nañ fexe ba lii may wax nga jot ci, ndax lii may wax yëpp mënumaa toog di la ko wax. Ku ko jot nag, nanga ko jot bi sa moroom. Am na lu ñuy wax majlisul alami lil adyaan, jataay waa àddina ngir diine yi. Li ñu bëgg mooy dajale diine yi ni ñuy dajalee weñ yooyu. Da ngay indi nickel, nga indi wurus, nga indi xaalis, nga indi përëm, nga indi armiñong, nga indi xànjar, nga boole togg ba mu doonam ndox, nga sotti mu doon genn weñ. Ndax bëgg ngeen ñu jaxase Sëñ Bàmba ak diine yooyu comme noonu? Bëggu leen ko. Kon nañ génn Mbàkke Bawol, waxuma nag ngeen di jokkalante ak ñoom. San moon moomu zaara Almaniya, lakin sultaatu Bonn a'lanat annahu shaxsun ghayru marqubin fii. Dem na Allemagne, waaye ñi nga xam ne ñooy nguuru Allemagne dañ ko ne ñun invité wuñ la suñu réew, bul fi dugg, dañ ko dàq. Léegi nag lan moo di ab wooteem? Yuhaawilu an yakuna qariban min al ahdaasi al muhimma is kaana lahu wa li taifatihi dawrun muhimmun fi lwuqufi ila janibi raisi Richard Nixon fi fadiati Watergate, kama annahum kanu nashitina fi himayati barnamij rais Reagan wa siyasatuhu fi Amerika al wusta. Ñoom jamono ju xew-xew amee ci àddina, ci réewi yëfër yi, dañuy daw bokk bokklu ca, dañuy daw dem ca, dañuy transhumé dem ca, jiima jàppale ñooña te seen problème, ngir bu loola jàllee ñu am ca ak xaritoo goo xam ne daañu ca mën a am place fa ñooña. Moo tax ki ñuy wax Richard Nixon, bi mu amee problème mu Watergate, ñoom kilifa yooyu muy moon yi, Richard Nixon la ñu doon jàppale. Kazalika Ronald Reagan mu mag ak Reagan mu ndaw ñi bombardé Irak, rey fa 3 millions, xëy takk Saddam Hussein ci baat, sandaamtal ko mu dee. Seen programme boobu ñoom kilifa ak moon yi da leen ci jàppale. Kama annahum kaanu nashitina fi himayati barnamij rais Reagan wa siyasatu fi Amérique al wusta, Centre Amérique, politique bi Ronald Reagan doon doxal foofa ak fudul foofu, ñoom dañ ci doon jàppale. Kooku mooy ku njëkk ki ko sos, mooy ku njëkk ki mooy seen moine Alkori ci bopp yi laa nekk. Keneen ki ci topp ñu ngi koy wax Jean Juan Kwak. Jean Juan Kwak, Jean Juan Kwak yushqilu wala yastaxilu mansiba musaid rais al majlis al alami lil adyan. Ba léegi ci boppi moine yi lañu nekk. Kon moine yi ñoo doon jàppale Richard Nixon, ñoo doon jàppale itam Ronald Reagan ci seen programme yi ñu doon doxal ca Watergate ba cee ca des. Ki ci topp ci seen kilifa yi ci bopp yi mi ngi tudd Sang Juan Kwak. Sang Juan Kwak yastaxilu mansiba musaid rais al majlis al alami lil adyan. Loolu ngeen dégg ñi di ko taxawal fa Imaaraat, tuddi ko addiinul ibrahimiyul jadid, ne pour ñu dajale waa addina, diine yi jóge ci asamaan dale ko ci yonent Ibrahima ba ci Muhammad, ginnaaw ñoom ñëpp doomi Ibrahima lañu, nañ leen boole ci genn mbaq. Buñ fexee ba boole leen, ñu dem ba jëli bouddhiste yaag, hindu yaag, hanadika yaag, tradat baxsi yaag, ñëpp ñu dajale leen, fexe daal ba def leen ñi weñ googu ma wax léegi, muy weñ goo xam ne wurus nga ca, përëma nga ca, weñ gu ñuula nga ca, xànjara nga ca, armiño nga ca biir, lépp nga ca biir, ñu togg ko muy genn ak weñ, ñu ne ko dëng ne l'islam ne diine addinaa ngi nii. Majlisul alami lil adyaan boobu moom mooy ki daan jàppale san moon mi ko jiitee. Wa qad a'lana fi bayani alladi alqaahu fi almu'tamari almunaqidi bi Turkiya sanata 1985 an nubuwati Moine wa annahu yatalaqa alwahyi min as-sama. Bi Moine wootee ñu dàq ko Koore mu dem Amérique, muy dajale waa addina, dajale waa addina, ndaje miñ nar a def ci Ndakaaru te ne Tuubaa lañ koy tëjee ji. Ndaje moomu bañ ko defee Turquie ci 1985, keroog day Sang Juan Kwak mi ba mu jëlee parole dafa wax ne maa ngi seereel waa addina yépp ne San Moine mi ab yonent la, Yàllaa ko yónni te ak wax yu da koy dikkee ci asamaan. Cheikh Mourtala dongoy waajoo xam ne ñoom dañoo gëm ne ak wax yu da koy dikkee asamaan, di nga jaxasoo moom yaag sunu waa kër, ñun waa kër Sëriñ Tuubaa, jaxasoo gi moom mënut a nekk. Dinaa ko def nag na ma ko defe woon te bañ bëggee tabax loolee ñu doon wax ab musée te ab rappeur bëggoon koo tabax, dama koo gàntal.
Ñetteelu kilifa yi nekk ci seen biir te jàppale Sun Moine ba mbooloo mi taxaw, al yahudi yu Frank Kaufman, yuqimu fi New York wa yattabi'u Moine wa ya'malu fi muassasatihi. Ki ci topp muy troisième numéro ci seeni kilifa, kooku ab yahud la bu ñuy wax Frank Kaufman. Frank Kaufman moom ndongob moine la bu gëm ne moine Yàllaa ko yónni. Mi ngi liggéey ci biir organisation moine boobu. Te waa jooju ñuy wax Frank Kaufman qad naashada ulama almuslimina fi mu'tamari Turkiya an yatafa'amu mawqif al adyan al ukhra misla al yahudiya wal buusiya wal handokiya. Al yahudi Frank Kaufman, ndaje mañ daje woon Turquie ci 1985, ba mu jëlee parole dafa wax ne: maa ngi ñaan jullit yi ci àddina bi ñoom ñëpp ñu nangul yeneen diine yi niki yahud yi ak buusiya ak anodika yi muy waa Inde ak chrétien ñëpp daal nañu dabajoo daal, nañu bàyyi li nga xam ne moo di lakum diinukum waliya diini, ñu def jenn diine. Loolu al yahudi Frank Kaufman moo ko wax ca discours ba mu defoon ca Turquie ci 1985. Juróomeelu kilifa ci moine yi ñi ngi koy wax docteur Joseph Clark. Docteur Joseph Clark xissun catholiquiyun min musaidi moine wa huwa adu majlisi idarati al majlis al alami lil adyan, kaana mumassilu al majlis fi mu'tamari Turkiya. Docteur Joseph Clark ab sëriñu labbe la di ab catholique, bokk na ci bras droit yi dimbale moine yonent bu yees boobu. Moom itam ab membre la ci majlisul alami lil adyan, jotaay waa àddina ngir jaxase diine yi muy benn. Joseph Clark moomu ba ñuy def seen ndaje ma woon Turquie, moom mooy ki nga xam ne moom moo fa demoon teewal fa majlisul alami lil adyan, moom la moine yónni woon, moo ko fa teewaloon. Ki ci topp ci kilifa ya ñu ngi koy wax Kosa. Kosa hada raisu maktabi moine fi Honduras wa yamalu bi himmatin ala nashri alharakati fi Amerika allatiniya. Kosa moomu moom moo yore seen bureau bu mag ba nga xam ne ma nga ca Honduras. Moom moo fa représenté moon yenent bu yees boobu juddoo Corée. Liñ ko teg mooy muy yëngatu ngir tasaare diiney moine jooju di yonent bu yees ci latino américain yi. Ki ci topp ci kilifa yi moo di Moussa Dasht. Moussa Dasht nag mooy raisu kanisati moine bil wilayati al mutahidati al amérikiya. Waa ji ñuy wax Moussa Dasht moom mooy kilifa église moine yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Loolu jeex na. Ñu dem ak yéen nag ci xalaat yi nga xam ne ñooy xalaat yi moine yi ak lan moo di seen pas-pas. Yasxabu annahu ala ittisalin bil masih wa annahu yatalaqa al waxya min as-sama mudda'iyan nubuwatan jadida. San Moon nee na Moom day gis ak yonent Yàlla Isa. San Moon nee na moom dañ koy wa yu mu jóge asamaan. San Moon nee na moom moo indi yonent gu mujj gi, gu bees gi. Boobu tomb mooy bu njëkk. Deuxième tomb mooy shi'aaruhu wa adafuul mu'lin huwa sa'yu min ajli tawhidil adyan ala ixtilaafi anwaa'iha. Li ko tax a jóg mu diw bàkkam, ñu di ko xam, di ko ràññee, mooy nee na day dox ngir dajale mboolem diine àddina yépp yi jóge asamaana, yi gaa yi kere yeeg ña nekk ca pangol yaag ña nekk ca bois sacré yaag ñépp, ñu boole leen, ñu tabaxee leen benn diine. San Moon jiite ko, doon yenent bu bees boo xam ne mooy yenent bu waa àddina. Ñetteelu tomb ci waxi Moine. Moine nee na yaqulu li nasara inna al ilaha qad rama bil masihiya janiban wastabdala bi a risala jadida hiya risalatu tawhid al adyan addaa'i ilayha. Nee na nasaraan yi, moom moon mooy wax de, nee na yéen nasaraan yi, li ma leen ci xamal mooy gis nga diine yi nasaraan, Yàlla sànni na ko ca poubelle ba, waaw, ca masbala fa ñuy sànni mbalit. Mu ne leen diine yi nasaraan. Ngeen déglu ñu sa dog boobu. Beneen tomb bi nga xam ne moo ñetteelu tomb ci li nga xam ne moom la San Moine di woote, dafa wax ne nasaraan yi, yéen diine ji ngeen yor, xam nga boo liggéey ci bureau day am benn pañe bu dend ak yow, këyit woo soxlaatul da nga ko xotti dugal ko foofu. Mu ne Yàlla xotti na diine nasaraan dugal ko foofa noona. Nee na léegi Yàlla remplacé na diine yëpp Yàlla Isa diine ju bees joo xam ne yenent bi mu ngi tudd San Moon. Te nee na diine jooju mooy diine ji nga xam ne moo bëgg a boole diine yépp mu nekk benn diine, San Moon jiite ko. Ñeenteelu tomb, San Moon nee na min al qanun al asasiyi li harakati Moon inna al hadafa raisi huwa al amalu min ajli tawhidi al alami tahta rayati ilahin wahidin bi aysu tadmahillu min asa al alam kullu al hawajis wal awaliq wal awaiq al kanisiya wa siyasiya wal wataniya wal qawmiya wal ijtimaiya. Waxul l'islam de, waaye mu ngi ci biir. Moon nee na cosaan li nga xam ne mooy ndét li muy woote moo di Yàlla daf ko yónni ngir mu boole waa àddina gépp ci benn drapeau. Kon xanaa li yahud yi bëgg a wax ne dañoo bëgg a moom àddina ba tax ñu wax diinul ibrahimiyul jadid, kon moon ci liggéey boobu la nekk. Nee na woote bi muy woote àddina bi yépp, lépp lu fi nekk muy kilifa diine ak ju mën a doon, ñoom ñëpp dañuy raaf. Yëmut ci moom moon nee na lépp luy politique boo xam ne mu ngi ci biir àddina bi, socialisme, démocratie, siyo yàgg lu mu mën a doon, loolu yëpp day raaf. Moon nee na xawmiyaat yi dañuy raaf, comme sénégalais la, malien la, Burkina Faso la, loolu lépp ngay gis day raaf. Wala ijtimaaiya, lépp luy xeetu bi sociologie bu nit ñi xamoon, moon nee na day raaf. Ñépp ñëw taxaw ci kanam benn drapeau, moon jiite ko, nekk yonent Yàlla bi mujj a ñëw te wooteel Yàlla ci kaw suuf, indi diine joo xam ne waa àddina yépp ñoo koy bokk. Ñu dem ci juróomeel bi tomb.
Am nañ téere bu ñu bind, moon bind ko, dem leen ci internet bi ngeen seeti ko. Téere bi mu ngi tudd Al Mabdaul Muqaddas. Al Mabdaul Muqaddas, noonu la téere bi tudd, moo di tàmbalikaay bu ñu sellal bi. Kon maam Adama dafa tàmbali woon sellalul, dina ko wax léegi ci kanam. Maam yonent Yàlla Isa ibn Maryam dafa tàmbali woon sellalul. Moon mooy yonent bi mujj ñëw te tàmbali gu sell gi. Mu ne inna risalata Adam al asasiya an yaxluqa al usrata al kaamila fi l ardi. Mu ne maam Adama ba ko Yàlla di bind, la mu jublu woon ci mbind maam Adama mooy mu boole addina def leen benn ak njaboot, addina si yépp doon genn ak njaboot. Mu ne wa aasi ilmu imma lam tatahaqqaqa natijatan li amali shaytaani alladi kaana nashitan fi muhimmatihi munsu bidayati alxalq. Yëpp Yàlla moan nee na maam Adama dafa échec. Yàlla dafa waxoon ne ko boo demee nga def àddina boo xam ne genn kër lay doon, doon genn ak njaboot, genn kilifa jiite ko. Waaye nee na li ko tax a échec mooy pexem seytaane moo ko échec loo. Ñu ñëw ci Isa. Adama la tudd ak Isa, ñoom ñaar dañoo échec. Kon la ko dale ci Adama ba ci Isa ñëpp a échec. Kon sëñ Muntaxa Muhammad mi ngay topp ci ñi échec la bokk, ndax li Yàlla taxoon mu bind Adama, Adama mënu ko, ba ci Isa ñoom ñëpp kenn mënu ko. Kon moine yi weddi nañ bépp yonent bu Yàlla yónni ci ne la la Yàlla santoon defoo ko. Alquran nag nee na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Te moine nee na li dale ci maam Adama ba ci maam Isa alayhi salaam, ñoom ñëpp li taxoon Yàlla bind Adama dañ cee échec. Adama moom bind nañ ko, am na soxna, jur nay doom, bàyyi fi doom yi. Waaye li ko dale ci moom ba ci Isa alayhi salaam la Yàlla bëggoon ci Adama mënu ko, ñi nekk ci diggante bi kenn mënu ko ci. Loolu la yéen ci Yàlla moan wax. Mu ne wa Isa qad xuliqa aadamun wa fasila fi amri zawaaji wa taraka mabdaa takwini al usrati al kaamila wa fashaluhu laysa kaamilan faqad aya al janib al ruuxi lil insan wa qad zalla jasadu al insan mubtaidan mutaabidan lilshaytan. Hada aydan yajibu tajdiduhu wa hada yastalzimu aadaman salisan bil ibtiadi maa zawjatin misaliyatin yumkinu taxqiqu hada al hadaf li injabi al insani al kamili. Ndeysaan moon nee na ba Yàlla bindee Aadama ak léegi insaanul kaamil amut nit ku mat. Du maam Adama, du maam Nooyin, du Idris, du Yunus, du Saliou, du yonent Yàlla Muhammad, du yonent Yàlla Moussa, du Daawuda, du Suleymaan, du Aruna, du Yahya, du Sul Kufli, du kenn. Yonent Yàlla Isa sax nee na moom moon nee na yonent Yàlla Isa sax matut. Ñu ne ko lu ko teree na mat? Mu ne Adama ba ko Yàlla defee muy Adama daa am jabar juri doom, mënul organiser li ko Yàlla yónni woon, seytaane moo ko ko yàqal, moo képp ku topp ci moom ba ci yonent Yàlla Isa. Ñu ne ko Isa nag, mu ne Isa nag genn wàll gi la man, mënul genn gi. Nee na Isa moom fexe na ba yar nit ñi ci ruuxu, waaye yaru leen ci madda. Li tax yaru leen ci madda mooy daa waroon a takk soxna, jur ay doom, formé ay doomam, doom yi Isa yi nekk insaan kaamil. Kon Adama du insaan kaamil. La ko dale ci Adama ba ci Muhammad duñ insaan kaamil. La ko dale ci Muhammad ba ci jamono ji nga xamee ne ci la san moine juddu, nga xam ne booba ak léegi 89 ans, 89 ans la woote. Diggante boobu yëpp insaanul kaamilun nekku fi. Kon sëñ Bamba mii sëñ Muntaxa di wuutu Tuubaa sax nekkul insaanul kaamilun, ndax nee na moine dong mooy nit ku mat.
Ki mën a jur nit ñi taxoon Yàlla bind Adama, wala ko dale ci Adama ba ci yonent Yàlla Isa ba fii nu toog ba bi moine di juddu, lépp échec, dara baaxul. Loolu mooy pas-pasu moine. Téere bu ñu bind nag laay wax. Mu ne léegi nag kon ginnaaw maam Isa Ibnu Mariama dafa atme ci yar ruu, échec ci yar jëmm, kon moom itam li taxoon Yàlla bind Adama mu échec, mu toog ba dikk moom Isa, Yàlla bind ko muy Adama, mu yar nit ñi ci ruu, takkul soxna, jurul doom, te Isa kon du insaanun kaamilun. Isa dafa waroon a jur insaanun kaamilun ci soxnaam, te takkul soxna, jur ko, kon échec na. Loolu la moine wax. Léegi nag wa hada yastalzimu aadaman salisan bil ittihaadi ma'a zawjatin misaliyatin yumkinu taqiqa asal adab li injabil insanil kaamili. Léegi kon dafa jot am meneen aadama mu bees moo xam ne day ñëw takk soxna door a mën a jur nit ku mat nit. Même moine nee na moom du nit ku mat nit, nee na waaye moom moo war a takk soxna jur nit ku mat nit. Kon ba Yàlla bindee aadama ak léegi nit ku mat nit amagut. Moine mag woon Amérique, soxna mas naa ñëw fii, mooy ko mayoon ma am na benn président bu nekk fii, mayoon na ko 50 million, xaw ma 50,000, ñëwoon na fii soxna si moine. Ah, xanaa kon moine boobu jur na insaanun kaamilun bi muy woote, ginnaaw moom sax ci boppam reconnaître na ne du insaanun kaamilun, ndax yonent Yàlla Aadama daa waroon a jur unaas kumala, defu ko. La ko dale ci Aadama ba ci Isa kenn ku mat amu fi. Yonent Yàlla Isa dafa waroon a takk soxna am doom ju nekk insaan kaamil, defu ko. Mu yar nit ñi ci seeni ruute, takkul soxna, jur doom ju mat. Mu ne nag moine moom daa ñëw nekk yonent bi Yàlla bu war a takk soxna, am nag doom joo xam ne kooku mooy doon insaanun kaamilun. Kon même moine du insaanun kaamilun, moom moo ko wax, ndax nee na moom dafa war a jur nit ku mat, kon moom matul. Maam Adama matul, dafa war na jur nit ku mat, jur ko. Yonent Yàlla Isa matul, dafa war na motali, dafa war na jur nit ku mat, matu ko. Mu ne jot na nag pour nit ki war a judd ngir jur nit ku mat. Ginnaaw moom moon nag moo judd ngir jur nit ku mat, kon moom wax na ne moom du nit ku mat. Tomb bi ci topp mooy ban? Inna um yaqumuuna bi dirasati rusumatin bayaniyatin yasamuuna annaha tubayinu anna tariqa wal ahdath al mutakarrira wa muqaddara salafan wa wafqan li ati al jadawili al bayaniyati, wa yaquluna inna hunaka amsilatin mutakarrira min al basar qad ixtiru li yasiru abaan kamilin, lakin الشيطان قد اعترض سبيلهم فلم ينجحوا، وقد وجد ولقد وجدت هذه الأسر المثالية على مر التاريخ الإنساني في فترات منقطعة على مدى 400 عام سلفا. Nee na ñoom dañoo jàng mboolem melo yi, leeral yi nekk ci àddina. Ñu wax ne histoire, xew-xew yi doon am, doon yu ñu dogal ca la jiitu woon lépp, soo ko xoolee lenn dong moo ko taxoon a jóg. Li ko taxoon a jóg mooy nit jur nit ku mat. Waaye loolu jiim nañ ko ay 400 at ak lu topp, waaye jamono jooju yëpp nit juragul nit ku mat. Léegi nag beneen tomb bi ci des mooy naka la ñuy amee nit ñoom moine yi. Ñoom naka la ñuy amee nit ñoom moine yi? Ñu ne yatimmu iqtinaasu shaxsi liyusbi'a adwan fi harakati in an tariqi da'wati i awalan ila wajabati ta'amin summa da'watun Lishtirakin fi rihlatin nihayatil usbu. Nee na ñoom ni ñuy wootee mooy nit ki dañ koy woo ci seen mbooloo moomu, te buñ ko dee woo dañ koy woo ci bernde. Boobu it nee na ñoom murid ñoo ko ñëwle waj batu taamin, comme ni Tuubaay def, woote rey ay nag, ay gëléem, ay ginaar, togg ay lekk, nit ñi di lekk. Ñoom it nee nañ bu ñuy woo nit ci liñ koy njëkk a woo moo di dañ koy woo ci bernde, toggal ko mu lekk. Ñaareel bi ñu ànd ak moom voyage lu tolloo ak ayub bis. Beneen tomb bi ci des mu ne yabnaul afraad al judud wala yumnaul afraadul judud min at-ta'addusi maa baadihim wa alayhim al intizar hatta liqaa il axar fi nihayati al usbu. Boo dikkee bëgg a bokk ci diine moine, nga ñëw jébbalu dugg ci diine ji, yéen ñu yees yi ñi nga xam ne tey ngeen ñëw, du ngeen wax dara, du ngeen wax ca fa ngeen ñëwee, du ngeen wéet di wax ba bis ba di dellu si, lu bokk ci loolu du ngeen ko wax. Ba bis ba di jeex, yow mi doon a dugg semaine bu njëkk boobu, yéen ñu bees ñi du ngeen wax, du ngeen waxtaan sax ci li ngeen gis, déedéet. Ku ne day dem noppi ba bis ba dikkaataat. Ginnaaw boo duggee nag doo génn, da ngay beru, kenn du la gis. Dañu lay dugal ci ab miir bu ngand bu def ay tool, te boo fa demee ñu jox la seen néeg. Semaine bu njëkk bi doo wax ak kenn ku bees, ñëpp lañ naan pat ba bis ba dellu si bañ dajewaat. Beneen tomb bi mooy yamdi al mad'u iddata asabiya ma'a muallimihi wa qad yaj'alunahu ba'da dhalika fi maskanin wahidin ma a'da'in jududin axarina. Soo dikkee dugg semaine bu njëkk bi, yéen ñu bees ñi kenn du wax, du ngeen waxante dara, du ngeen ko waxante. Bu jàllee nag dañu lay boole yow ak sa jàngalekat bi la war a jàngal diine ji diirub ay bis yu bari yoo xam ne dalay former rek ci diine ji. Bu loolu jàllee nag ñu boole nag ñu bees ñooñu nga xam ne beral nañu leen ay bis, kenn ku ne wéet ak ka lay jàngal mu jàngal la ba noppi, ñu door leen a mën a dajale nag ñu ànd nii nag door a gisante di wax. Waaye bu ñuy door a ñëw kenn ku nekk dañ lay ber, kenn du wax ak sa moroom ba bis ba dellu si, ñu jógewaat ci seen place yi ñu leen denc indi leen comme xar yi ñu yeew. Bu ñu dikkee kenn ku nekk ñu boole la ak ka lay yar di la tarbiya ci yoon wi, ba tey yaag moom rek kenn du ci bokk. Su ngeen defee nag lu mat ay bis yu mat 7 mbaa lu ko ëpp nag, booba ngeen di door a daje nag yéen membre yu bees yi door a mën a wax. Su ngeen dikkee nag ci lañ leen di sax pas-pas bu bees bi. Bokk na ci pas-pas bu bees biñ lay jàngalit mooy taqdis wa tamjiidu moine. Soo duggee saxsiyatu moine moom sa kaw rek, amul itam loolu la di ñoo ko niroole, ñoo ko niroole. Dégg ko ñu naan bu sëñ Bamba bindu toon Yàlla, Yàlla bind Muhammad, kon Muhammad du nekk ngën ji mbindéef. Déggu leen ko ak di wax sëñ Bamba Yàlla la. Ñoom li ñu jàpp mooy moine dañ ko yëkkati teg ko foo xam ne duñ fa teg kenn, du sëñ Bamba du keneen. Buñ la jàppee dañuy laver sa cerveau bi, du Muhammad, du Moussa, du Isa, du benn yonent, moine rek. Loolu boo gisee yoonu murit aqida boobu ci bëx ci Bamba ji, dale ci Bamba ji, yem ci Bamba ji, kennal sëriñ bi, doo ko dendale kenn, ba ci Yàlla sax am na ñu ca egg. Loolu moine yi dañ koo gis, ginnaaw moine yi gis nañ ko nag, dañ wax ne ñi am na lu ñu niroog ñoom, danaa ko toj ba mu leer nañ. La ca topp wa taakid ala darurati tanakkuri li aqidati ahalihim wa mujtamaatihim.
Boo duggee ci moine, liñ lay njëkk a wax mooy gis nga sa pas-pasu mbokk ya, danga koy baax. Ñaareel ba, say bokk da nga leen di baax. Ñetteel ba, seeni ndaje dootoo ca dem, kenn du la ca gis. Ba léegi moine bind na benn téere bu mu tudd Aqwaalul Ab ar-Ruuxi, waxi baayub ruu bi, waxi baayab ruu bi. Téere boobu na ngeen ko seet yi, mi ngi tudd Aqwaalul Ab ar-Ruuxi. Lu may wax lu nekk dama leen di delloo fa ngeen koy seet yi. Li mu wan wax ci Aqwaalul Ab ar-Ruuxi, dafa wax ne inna amaliyata al bu'di an al ailati wal asdiqaa'i la tatimmu bi sudfati, iz la budda an tatamarrasa ala hayatika al jadida, wa min ba'diha yumkinuka an tatanakkara li ailatika wa asdiqaika wa jiranika. Moine nee na ci Aqwaalul Ab ar-Ruuxi ne jekki-jekki dog say bokk ña nga bokkaloon askan, dog say bokk ña nga bokkaloon diine. Dégg nga waa ji ne ñun ci biir la ñuy nekk tëju, duñ génn mukk, lu ñuy def fa lañ koy def. Seen taxaa dégg nga loolu waa ji wax na la ku ci bokk doo génn, fa ñu nekk ngay nekk, amul génn, amul sama yumpaañ, amul sama bàjjen, amul sama sëriñ ba ma jébbalu woon, amul sama xarit ba ma jàngandoo woon. Da ngay dogoog addina bi définitivement. Boo demee ci Aqwaalul Ab ar-Ruux yi nag, moon nee na jekki-jekki bàyyi sa askan, jekki-jekki bàyyi say xarit, munta ñëw rek par hasard, laa tatimu bi sutfa. Mu ne da nga koy entraîner, di ko entraîner, di ko entraîner par ndànk ba ngay mën a dog ñépp, ñépp ngay dog complètement. Boo ko entraîner nag dina dem ba egg ci dootoo nangoo bokk ak say bokk. Tatanakka, mu ne wa min ba'di a yumkinuka an tatanakkara li ailatika wa asdiqaika wa jiranika. Jekki-jekki bàyyi say xarit, jekki-jekki bàyyi famille bi nga bokkoon, jekki-jekki bàyyi say dëkkandoo, yombut. Waaye moon nee na il faut nga entraîner ko ba bàyyi say xarit, bàyyi say mbokk, bàyyi say dëkkandoo, wéet ci benn béréb, ànd ak moine yi kese. Lu ngeen di def di ko fa def, du ngeen génn dem fenn, amul dem église, amul dem fenn. Ah, waa ji moo ko wax de, Sëñ Muntaxa yaa ngi koy dégg. Moine na ko wax, moine mi ngi ko wax ci Aqwaalul Ab ar-Ruux yi. Dem leen seeti ko ci téere booba, da ngeen ko ca fekk. Léegi nag mu des ci boo ci duggee bëgg a daw génn ci. Mu ne ida ma xaawala al aduwu al firaar min um fa sayakunu zalika saaban li iddati umurin. Nee na bis boo ci duggee nga bëgg caa génn nag, du la yombe noonu. Lu tax du la yombe noonu? Lii moo tax. Bi ci njëkk mooy li annahu yakunu qad infasala an ailatihi fala yastatiu al awdata ilayha ba'da an nasaba al ida bisababi mu'taqadihi al jadid alladi yuxaalifu mu'taqadaha. Nee na bokk na ci li tax soo xasee nekk moine dootoo ci mën a génn. Boo ci génnee da nga dootul mën a dellu ca ñu njëkk ña. Moo tax moine xamul islam. Islam at taibu mooy aji dellu ji ci Yàlla ginnaaw ba mu ko wanee ginnaaw. Islam ku nekkoon moine bàyyi ko, bu la neexee dellu sil, kenn du la ne sa bët bi suufa ngi ci. Moine nag nee na li tax du yomb mooy dog gi ma lay dog nga tàggalikoo ak say mbokk, dootoo ca mën a dellu ginnaaw ba nga nekkee ay noon ak ñoom, Ginnaaw ba nga amee beneen pas-pas bu bokkut ak pas-pasab say bokk. Am naa xarit boo xam ne ilimaan la fii ci Mbuur, moine yi ñi ngi ko jàppe fii ci université Dakar. Wallahi bàyyam ilimaan la, wallahi magam di mbokkal ndeeg bay ilimaani ratib la juma fii ci Mbuur. Wallahi kooka bañ ko jàppee université koore googa lañ ko yóbbu. Nee na meng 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 ay bokkam te Kirène gii la dëkkoon. Mën naa ne diw la tudd, sant diw, nekk rakki diw, di doomi diw, fanaan naa seen kër. Ba ko moine yi jàppee koore lañ ko yóbbu. Nee na fees, kenn gisatu ko. Ñu takkal ko jabar ne ko nit ku mat ki taxoon Yàlla bind Aadama lañ bëgg nga jur ko. Mu'taqadaat baaliya, kalaam faariq. Ñaareel bi mooy li tax buñ la ca génnee doo ca mën a dellu, li annahu yakunu qad infasala anhu, mooy buñ an ailati yi mooy bu njëkk ba. Bu ñaareel bi mooy li annahu yakunu qad xusila dimaaxuhu wa saara adaatu tayyi'a fi aydihim yu'arrikunahu kayfa yuriduna ba'da an saytaru alayhi ruhiyan wa xada'u bil wu'udi samawiyati al kadiba. Nee na li taxit waa ji dootu ca mën a dellu. Kon waxtu julli wi moo jotoon, ñu nodd, ñuy julli dellu siwaat. Ñu ne lay tax dootu mën a dellu cay bokkam mooy raxas nañu bopp ba, ba léegi dañ koy wëndeel na mu leen neexee, ñu mel ni ab robot ci seen loxo. Te itam xas nañu not ak ruu am, waroon nañ ko ci diggéey asamaan yoo xam ne dara du ca dëgg. Ay Adama dafa échec ak ay Idriss ak ñoom Siis ak Muhammad, ñoom dañoo échec. Souleymane Daoud ak ñëpp dañoo échec. Maam Isa nag moom genn wàll gi la réussir, échec gi ci des, ndax Yàlla daa bëgg na bind Adama ngir mu jur nit ku mat nit. Te la ko dara ca Adama ba ci Isa, nit ku mat nit judduwu fi. Kon Adama échec na ak mboolem ñi mu doon woot, ñi mu àndoon di wootee. Yonent Yàlla Isa mooy deuxième Adama. Dafa dañ Yàlla da koo bindoon ngir mu jur nit ku mat nit, mu yar nit ñi ci seeni ruu, waaye mu sàggane takk soxna ak jur doom, moo tax jurul nit ku mat nit. Kon ba léegi nit ku mat nit amagut, insaanun kaamilun amagut. Nee na nag ñu toog ba ji jamono moine juddu. Moine nag judduwut pour doon nit ku mat nit, waaye dafa juddu takk soxna pour moom mu jur nit ku mat nit. Kon daal moine daal sëtam yi ñoo war a des àddina, waaye li ci des lépp ba ci moom ak soxnaam mbalit mu ñu war a sànni ji lañ. Loolu la moine bëgg a gëmloo doomu aadama. Léegi ñu dem ci ñeenteelu tomb bi. Ñeenteelu tomb bi mooy bokk na ci li tax du mën a génn mbooloo mi, li anna afrada isabati moine sa yutaabi'unahu wa yutaaridunahu ata yauda ila xasirati min jadid. Danañ la tàggaleeg say bokk, tàggaleeg say xarit ak say am di jàmm, tabaxal la benn barab, dugal la ca biir la, doo dem église, doo dem ngénte, doo dem fenn. Fii kot dañ lay tabax, tëj la, nga ne ràpp, comme ni ko waa ji waxi Sëñ Muntaxa, du ñu génn. Boo rëccee nag foofu ci gétt googu ñu la dugal, doo mën a déggoog say bokk, te ñoom duñu la bàyyi. Danañ la toppaat, di la topp ba jàppaat la beneen jàpp, yóbbuwaat la ci seen biir. Ñeenteel ba, isa staslama al aduwul jadid la um fa inna um yasqiruuna u li bay al wurudi wa shumuu'i li yakuna masidatan li jasbi al a'daai al judud fadlan an iradi al mali alladi yuhaqiqu li misaniyati al haraka. Xoolal loolu, comme Hizbut Tarqiyyah, ñoom noonu la ñuy def. Hizbut Tarqiyyah, boo nekkee isbu, dañ lay imposer col goo xam ne moom rek ngay sol, doo sol geneen. Isbu Soo mbokkee ci ñoom te yor ab liggéey, dafa am looy war loo di ko jooxee. Bés bu boo fi nekkee te amoo sax liggéey, dañ lay jox café ngay wër di jaay ngir am liggéey. Xam nga ñoom dañ koo def ngir jàppale la pour nga suqaliku ba mën a dem ak sa bopp, waaye nag sasu liggéey bi moom da nga koy joxe. Moine itam noonu la. Moine dañu lay wax ne da ngay yor toolu fleur di ko jaay, wala ngay yor ay sondeel di ko jaay, wala daal il faut nga am loo xam ne da nga koy liggéeye di wër di ko jaay, ngir lan? Nga mën a xamante ak nit ñi ci diggante boobu te mën a wommataat ñeneen ngir dugal leen ci li nga ne. Nee nañu dañoo niroog murit. Murit yi bu ñu demee bitim réew dañuy gàddu seeni bagage nekk ay marchand ambulant, mais ci seen marchand ambulant googu ci lañu tase murit gi ci àddina bi yëpp. Kon waa ji nee na sëñ Muntaxa am nañ luñ niroog yéen. Loolu laa bëgg génne benn par benn pour ngeen xam lan lañ niroole ak ñoom. Gàddu bagage wër di jaay Amérique, gars yi am nañ ci kër Sëñ Tuubaa Amérique, am nañ ko ci Espagne, am nañ ko ci Italie, am nañ ko ci Côte d'Ivoire, am nañ ko ci France, am nañ ko ci Allemagne, am nañ ko ci Angleterre, am nañ ko fu nekk ci àddina bi ci gàddu bagage wër di jaay. Ñoom itam da ngay gàddu fleur wër di jaay, mbaa nga gàddu ay sondeel ak ay bagage di wër di jaay ci biir àddina bi, nga roy ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ni ñuy jaxasoo nit ñi. Ñu ne loolu tamit ñu ñoo ko niroole. Gis nga ba mu demee Amérique, gars yi dañ ko leen fii di dalab ngoti, sa ngajj lii doo fi nekk di gor ay garab, waaye mujj na ko def nag dalab ngoti. Ndax kat moine naddama moine amaliyatu sawaajin jimaiyatin fi maydani Madison Garden bi New York, xaama xilaala a bi taswiji 2075 shaban wa fatatan, ala raghmi min anna al majlis al qawmi al kanisi fi Amerika kana qad asdara bayanan yu'linu fihi adama al i'tirafi bi kanisati moine. Moine ba mu demee Amérique, gars yi dañ kaa contre, mais mas naa organiser mel na ndajem takkum jabar. Ndajem takk jabar moomu ñu ngi ko defoon ci place bu ñuy wax Madison Garden ci New York. Gis nga bis boobu maye na 2000 nit ak 75 ci ay waxambaane xale yu jigéen. Ànd ak église Amérique bi dañoo contrôle moine ne ko fii di dalab ngoti doo fi wootee. Xoolal Cheikh Béthio bu dajalee taalibe mi rangale leen, day rangale fii lu mat 500, rangale fee lu mat 500, jàng ji féete nii, góor ñi féete nii. Jërëjëf ba sëñ Saliou juróom-ñaari yoon mooy takk sëy bi, xëy takk 500, 600. Kon li waa ji wax ne nun moine am na la niroog yéen murit ba ci tur wi, ndax moine moom M bi ñoo ci bokkale, moo ji ñoo ci bokkale, kii dane moo waan, kii ne moo riid, waaye même tur wi am na luñ ci bokkale. Noonu ko Cheikh Béthio daan defee, rangale góor ñi ci ndijoor, rangale jigéen ñi ci càmmoñ, wet bu nekk mat 500 mbaa 1000, ñu sañse ba jekk, kenn ku nekk mu jox la rajo, nga naan loo gis ci sa morom, laa xam ci sa morom. Kon daal ku góor ki naan ay sëñ bi kay kii nga ma tànnal kay moom sama baay ak sama yaay sax bu ñu àndal ak man mënuñoo ko tànnal ci raaram bi ci ni ki noonu ko Cheikh Béthio di doon defee. Moine yi noonu lañ ko doon defee, ñoom tamit noonu la ñuy mayee jabar. Kon am na lu ñu niroo, ndax gis nañ ci yoonu murit jëfin bu mel ni moine yi ni ñu koy defee, kon am na lu ñu niroo. Loolu jàll na. La ca topp mooy yu akkidu moine muharabatu uli shuyuiya wa yurakkisu hujumahu alayha kama anna o yursilu lbaasat li munahadatiha fi amakinin adidatin min alalami. Beneen tomb bi mooy yonent yàlla moine moomu nga xam ne moo nar a jur nit ku mat, même boo am mat du nit ku mat, waaye ci nar a mat Ci li mu gëm moom te nar koo jur, moom Moine day xeex li ñuy wax communisme. Attaque gam yépp nag communisme lay attaqué. Ni nga xamee ne day yónni ay mbooloo ci biir àddina bi ñuy woote ngir xeex ak communiste ci biir àddina bi yépp. La ca topp ca tomb bu mujj ba mooy laqad aqada Moine adadan min al mu'tamarati sa'yan wara tahqiqi ahdafi i Ndakaaroo ay ren. Moine woote na ay conférence yu bari ci biir àddina bi, te li ciy jubluwaayam ci woote conférence yooyu mooy dajale mboolem diine yi ni weñ yi mel, ni xeeti weñ yi mbellit yi mel ci suuf, togg leen ñu nekk genn ak weñ, mu xëli leen mu ne mëng. Doo mën ne lii wurus la, doo mën ne lii xaalis la, doo mën ne lii nickel la. Bokk na ca ndaje yooyu ñuy def te ren Ndakaaroo aye mu'tamaru tawhidil yahud fii Suwaysara. Dem na Suwaysara muy Suisse, def fa menam ndaje, te booba lim doon woote mooy boole yahud yi ñu doon benn. Maa dégg ngeen ma, li mu njëkk a woote mu di ab congrès, am ndaje, mooy jiima boole yahud yi ñu doon benn. Lu tax mu njëkk ci yahud yi? Loolu maa ngi koy laaj ci murit yi nga xam ne nee nañu nun ak ñoom ñoo niroo, xëy na di ngeen ko xam. Ba ca topp mu'tamaru ittihaadil aalamil masii fi Italia. Ba mu demee Suisse def fa ndajem boole yahud yépp seen mbooloo yi doon benn. Ba mu woote waat deuxième mbooloo mi, ma ngi ko woote Italie. Waaye ba mu fa demee itam ndajem boole nasaraan yépp ñu doon benn moom la fa woote. Ba mu fa jógee mu dem Japon. Ba mu demee Japon lan la fa wootee? Ci Japon mooy mu'tamarul buusi yii na fii Yaabaan. Mboolem bouddhiste yi da leen a woo Japon ne daa bëgg ngeen doon foofu benn. Ban ndaje la ca tegaat? Ndaje mu ñuy wax mu'tamarul handukiyati fii Sri Lanka. Xanaa dikka yi muy diine Inde yi moon woote na Sri Lanka pour boole leen ñoom itam ñi doon benn. Léegi nag ñaa ngi woote Ndakaaru, sëñ Muntaxa nag lañ ci waati rek, sëñ Bàmba ak nun ak yoonu murit, ndax ñoom nee nañ dafa am lu ñu niroole ak ñoom. Ak ban woote na beneen ndaje bu ñuy wax mu'tamaru ittihaadil alam al islami. Mas naa woote benn congrès ne day woote pour dajale monde islamique bépp ñu nekk benn. Nga xool ni mu woon di wootee, daa woote yahud yi fexe leen a boole ñuy benn. Mu dem woote masi yu ne nasaraan yi ne da leen di boole ñuy benn. Mu dem woo bouddhiste yi ne da leen di boole ñuy benn. Mu dem woo nag xanaa dikk yi muy Inde yi ci Sri Lanka bëgg leen a boole menn mbooloo. Woote waat na meneen mbooloo, beneen congrès boo xam ne ba mu wootee congrès booba ma nga woote woon ne dafa bëgg a boole jullit ñi ñuy benn. Xanaa kon loolu dina yomb. Yahud yi kay bu ñu nekkee menn mbooloo, chrétiens yi nekk menn mbooloo, catholique yi, bouddhiste yi nekk menn mbooloo, xanaa dikk yi nekk benn mbooloo, des na di ay sara dat si bax si ak ñeneen ak ñeneen. Jullit ñi nekk menn mbooloo, day boole mbooloo yooyu rek daal di koy ñulug togg mu nekk genn togg mu yekk ko rek, lépp di lenn. Moon jiite ko yor drapeau bi ne man nag duma nit ku mat, waaye maay jur ma ak sama jabar nit ku mat gi taxoon Yàlla bind Aadama ak Awa ngir bëgg ñu jur ko, te ba léegi kenn juragul nit ku mat. Même sëñ Bàmba du nit ku mat. Est-ce que seetlu ngeen li ma wax bu baax? Loolu ma ngi ko defoon Turquie, ca wetu Istanbul it la ko defoon. Loolu mi ngi ko defoon ci diggante le 19 ba le 22 septembre 1985. Le 19 ba le 22 septembre 1985 ci la woote woon Ndajem bëgg a boole jullit ñi ca Turquie. Kulliyatul ilahiyaat bi nga xam ne nag moo nekk ci jaamiatu Marmara, ñoom ñoo ko doon jàppale ci loolu ngir mu mën a boole jullit ñi ñu nekk dak benn. Booba ba léegi nag noo ngi def ay plan ngir mën a taxawalaat beneen congrès. Kon bii ñuy wax Sëñ Muntaxa ca congrès yooyu la bokk. Li ko dalee 1989 ba 1993, ñoo ngi woote ay congrès ci àddina bi, di dajale mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy diine yi, bëgg leen a boole ci genn ak buum, ñu topp moine yenent bu yees bi nga xam ne moom du nit ku mat nee na, waaye mook jabaram ñoom ñaar ñooy jur nit ku mat ki nga xam ne moom la Yàlla bëggoon ba tax mu bind Aadama. Xoolal bu baax, moon xam nga ne gëmul na Yàlla mën na lu ne. Yàlla bind Aadama te mënu ko def ku mat. Yàlla moo bind Aadama mais mënu ko def ku mat mook Awa. Waaye da leen ne yéen ñaar yéen ay ànd pour jur nit ku mat. Da dale ca Aadama ba ci léegi nit juragul ku mat. Yow Sëñ Muntaxa, ñi ngi jàkkaarloog yow di wax, waaye gëmuñu ne yow nit ku mat nga. Kenn rek kay mat ci ñoom, mooy ki moon jur ak jabaram. Il faut mu leer. Su may galee bi yóbboo na ma procureur woo muy bu ma kaso ba, ndax islam nag moom bu taxawee Cheikh day jaay ba kanam. Bu ma sañ te jël fetal xeexal Yàlla it nag, jël sama làmmiñ di ko xeexal. Bi yóbboo ngeen woo ma 100 mètres, jëlul sax ñu ngi rajo réunion. Man ngeen maa war yow bu ngeen tëj ma foofu rek. Bu dee murit yi, murit yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laay yeeg jullit yi Sénégal yëpp am na ñàkk fayda gu toll ni ñu bëgg leen dugal ci musiba, nit di leen ci yee, ñu ne dañ lay tëj. Bismillah, suba mën na maa xëy dem kaso ba, waaye nag dinaa ko wax te kenn du ci mën dara. Kon loolu ci diggante boobu 1989 ba 1993 ñi ngi ci pexe moomu di woote ay ndaje. Mu ne kaana atibaawu Mu'an al musharikuuna fi l mu'tamari bi Turkiya yusawiruna al xilafat bayna al adyan ala anna la taadu an takuna shabi'a bi tilka al xilafat al fiqhiyati al mawjuda bayna al masaib al islamiyati dataha. Bañ demee Turquie, dañu leen a wax ne gis nga jiyoo gi ci diine àddina bi nii mi ngi mel ni jiyoo gi nekk ci masaibul arbaa yooyu waa islam ji. Ñoom dañoo jàng rek diine islam, dañ ko jàng ba noppi nag dikk toog ci kanam Sëñ Muntaxa. Boo demee sax ñoo ko raw ci njàngam islam te duñ ko feeñal ci kanamam. Dañ naan lii daal ixtilaafaat la, comme ixtilaafaat al masaib bayna al adyaan rek. Loolu nag du dëgg, ndax masaibul arba ak masaibul islamiya ci furuu yi lenn ci xeeti jaamu Yàlla yi lañ am ak waroo ci lii sunna la ak lii farata la ak lii liñ sopp la, waaye nag ci àq yi da ñoo ci bokk yem. Usulu diinul islami benn la, benn la. Kaufman waxoon naa leen ko ca responsable ya jàppale moine ca la bokk. Yahud boobu ñuy wax Kaufman, ba ñuy jeexal waxtaan wa woon ca Turquie, dafa wax ne inna al amra yaxtaaju ila an nabzula al mazida min dalika naxtalif wa min ajli an naltaqiya la budda lana min an naf'ama gayrana min xilali nazratihi. An nabzula al masida min al juhdi ata naf'ama ba'duna fa innana qad nantasibu ila shay'in wahidin waqidatin wahida ala raghmi min zalika naxtalif wa min ajli an naltaqiya la budda lana min an natafahama aw an natafahama, ñoom noonu lañ ko bindee, waaye an nafhama gayrana min xilaali nasratihi. Kaufman moom nga xam ne ab yahud la, ba ñu dajee Turquie dafa wax ne dafa bokk nag ci loo xam ne il faut ñu xam ko. Nun moine yi ci suñ bopp dañuy juyoo ci ay xalaat.
Kon nag ñi ñu bokkalul diine war nañoo mën a nangu sunu juyoo ak ñoom ak seen ak juyoo ci seen biir, ngir ñu mën leen a boole dajale ci menn mbooloo jiite leen. Léegi nag am na benn journal bu ñuy wax Al Muslimun. Journal boobu wax na ca Al Muslimun, wax na ca fanweereeli numéro ak 6. Nee na ann al majlis al alamiya lil adyaan alladi yatara'asu Sanmuan innama yamalu tata raqabatin muassasati al alamiyati al muttahida lil adyaan, muy IRF. Keroog de yahut boobu nee na Muwan mii li muy woote mi ngi koy woote ci kaw ndigalal muassasatul alamiya al muttahida lil adyan, te loolu yahud yi ñoo ko jiite, mooy li ñuy wax ad diinul ibrahimiyul jadid, ngir bëgg a boole jullit ñi ñëpp ak chrétiens yi ak yahud yi ci jenn diine. Te nee na muassasatul alamiya benn mbooloo la, wa hiya waidatun min alwakalati diniyati al insaniyati tabiati lil kanisati al muwahhada allati hiya ida alharakati diniyati aljadidati allati assasa Sun Moon fi Korea. Nee na daje boobu ñu doon daje yëpp ñu ngi koy daje ci kilifteefu kan? Ci kilifteefuk al muassasatul alamiya al muttahida lil adyan. Te muassasatul alamiya al muttahida lil adyan moom mi ngi bokk ci wakalatu diniyati al insaniyati tabiati lil kanisatul muwahhada. Al kanisatul muwahhada, église bu ñu bennal. Te goo jumaa de, te ko jàkka de. Bu ñu la jëlee yow jullit bi, te église ba lañ lay yóbbu, te kanisatul muwahhada, église bu ñu bennal ba. Kon ñoom gëmuñu ne yow jullit bi ci diine nga nekk, ndax doo ko dégg, duñ la tudd. Buñ doon bool taate sax te di la tudd nga ne ndax dégg naa waa ji wax ak Sëñ Muntaxa ne ko dialogue islamo-chrétien, doo dégg mukk dialogue chrétieno-islam, maanaam dialogue musulman mu dem chrétien, loolu la ñuy wax, waaye dialogue chrétien mu dem musulman doo ko dégg, dialogue islamo-chrétien. Ba léegi mbooloo moom Sun Moon moo ko formé. Dana gudd, dina yaatu, mais dinañ ko wax lépp. Ku ko ci jot, boo mënta déglu lépp, nga déglu li nga ca mën a déglu. Ba léegi wa taskurul jarida bi anna ahdaaf al majlis al alami lil adyan hasba ma turidu muzakaratul majlis zatuhu hiya. Nee na ndaje mu ñuy daje muy conférence boobu ñuy woote tey wax Sëñ Muntaxa, buñ fa jógee dana ñëw ci yow, fépp fuñ ko dajalee leen la tax ñu di ko fa dajalee. Awalan al munadaatu bi wahdatil insaniya, dañuy wax ne nit ñëpp benn lañu. Saaniyan manxul ihtiraam al waajib li turasil insani al muxtalif. Léegi ñu respecté mbooleem civilisation nit ñi nga xam ne dañ koo doonoon ci seeni maam te mu waroo. Ñetteel bi, daawatu naas min kulli adyaan ila nawin min al wihdati ruhaniya wa ihtirami xususiyati kulli diinin. Woo addina bi yépp nit ñi ci mbooleem diine yi ñu nekk, indi leen ci menn mbooloo moo xam ne mbooloom ruu lay doon, moo xam ne dañ fay respecté jagleeg diine ju nekk. Ñeenteel bi, tasjiul fahm al mutabadil wa taawunu bayna wa ma al mu'taqadati diiniyati fil alam. Nee na dañoo war a ñaax nit ñi Ci dégg goo xam ne dañ koy weccax ndikonte ngir seen pas-pas yi diine yi am ci àddina, ñu boole ko lépp mu nekk benn pas-pas ak diine, doon benn drapeau ak benn yeneen moine jiite ko, yeneen diine yi kon dañuy raaf. Ñeenteel bi, tasjiul fahm al mutabadil wal mutaawin bayna wa ma mu'taqadat diine alam, foofu la nekk. Juróomeel bi mu ne muawanatu haulai al mutatalliina ila ijadi tanasuqin wa insijamin bayna al adyaani wal musaadatu fi taawuni bayna munazamati diiniya. Ñeenteelu tomb ci li ñuy woote, nee nañ dañuy góor góorlu loo nit ñi ci ñu mën a am dégg gu ñuy weccoo ak dimbal goo xam ne dañ koy dimbalante ci diggante pas-pas yi diine yi ci àddina bi ngir ñu mën a nekk benn pas-pas, kenn jiite ko. Juróomeel bi ñu ne muawanati haula il mutasalliina ila ijaadi tanasuqin wa insijamin bayna al adyaani wal musaada fi taawuni bayna munasamat diiniya. Juróomeel bi mooy ñu dimbalante ba nit ñooñu di yër àddina ngir bëgg a nekk benn, ñu fexe ba boole leen ñu jaxasoo nekk benn diine, yëpp ràppaajoo nekk jenn diine. Su ko defee ñëpp nekk menn mbooloom diine moo xam ne moine moo koy jiite. Juróom-ñaareel bi mooy addifaau an xuquqi l insan bima fi zalika xaqu uriyati l mu'taqadati diiniya wa mumarasatiha. Nee nañu seen juróom-ñaareel tomb bi ñuy woote nit ñi mooy défendre aqu doomu aadama. Waa bi ñu waa Palestine di dee fii ba dee lu toll ni 70, 60,000 ak nangam, ana fu moine yi nekk? Lu tax défendre leen ko? Ba nga xamee ne ña ngay rey jullit ñi di leen afa di lekk ca Myanmar, lu tax défendre leen ko yéen moine yi? Wala ngeen ko mën a défendre, defu leen ko. Nee ngeen da ngeen a bëgg a xeex ba ñëpp kenn ku ne pas-pasam diineem ba mu yor mu liibar ci ak itam mën koo jëfee. Loolu nag mooy buntab génne nit ñi ci seeni diine. Bu ñu defee ba ñu def benn constitution boo xam ne dañ naan kenn ku ne liibar nga ci diine ji la neex jël, bu ñu ñàkkloo jullit ñi, xëlantoo leen alal, ragalloo leen ci ab xeex ak i gànnaay, gars yi dañ leen fekk ci saas. Juróom-ñetteel ba mooy at ta'yiidu al ilmiyu li sumuhaati al fardiyati al xaasa bil mu'taqadaati diiniya an tariqi wati baramijin min sha'ni a taxfifu al mu'anat wa taxsini alati al bashariya. Nee na danañu gën a dëgëral ci xam-xam càkkutéef yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy bëgg, nekk loo xam ne ñoom ci seen bopp seen pas-pas yi diine la, ñu bàyyi leen seen liberté ja. Bu ko defee ñu tëral benn programme boo xam ne dañuy jiima yëkkati coono bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy jànkonteel ci diine yi ñuy dugg, waaye itam mbirum nit ñi ñu xaw koo gën a rafetal. Foofu la ñuy yem tey. Bu subaa ñu dem ci al jusurul fikriya wal aqaidiya. Ñoom seen xalaat, ñoom moine yi ak seen pas-pas, fan lañ ko jëlee ak ci fan lañ ko tàngee. Waaye nag ak lu yàgg-yàgg dama leen di wax léegi lu gën a gaaw, ca yahud yàlla pas-pas boobu ak xalaat yooyu jóge. Noo ngi jéggalu ñëpp, di bal ñëpp àq, di balu ñëpp àq, te ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu bal ñu ñun ñëpp àq. Cheikh Gueye nag moo doon wax ak yéen ci Gandigaal. Moine nag laa jàngale. Xaw ma nag ñii fi ñëwoon Touba luñ doon, waaye man moine mi tudd Sun Moine ne yonent bu bees la, juddoo Corée, ñu dàq ko mu dem Amérique. Sun Moine moomu lay jàngale pas-pasam moom ak ñi mu àndal. Premier pas-pasam daal mooy Yàlla dafa échec ci bi mu bindee Aadama, Te Aadama mënta jur nit ku mat nit, te mu jur nit ku mat nit te taxoon mu bind ko. Waaye nag Yàlla mi bind Aadama bëgg mu jur nit ku mat nit, moom mun ci bind Aadama def ko muy nit ku mat nit. Loolu mu an pas-pasam la. Nee na maam Aadama dafa échec. Nee na la dale ci maam Aadama ba ci yonent Yàlla Isa dañoo échec ba mooy Isa, ñëpp a échec ba mooy Isa. Te Isa moom ci diineem la nekk. Nee na Isa nag dafa arrivé genn wàll, mu daal di échec geneen gi ci des. Nee na arrivé na ci yar nit ñi ci seen ak ruu. Kon ku yaruwul ci diine Isa, sa ruu du ruugu yaru. Moine mooy wax. Waaye nee na échec na ci ndax takkul soxna, te ñoom dañuy takk soxna, ñoom moine yi. Nee na takkul soxna ba mën a jur nit ku mat. Kon ba Yàlla bindee Aadama ba léegi nit ku mat lay wut te mënu koo am. Moine nag nee na moo koy jur moom ak jabaram. Yal na Yàlla dégg, may ñu dégg ak topp. Yal na Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla. Ñoo ngi ñaan képp ku jot waxtaan wii na nga ko jottali sa moroom ba ngeen xam moine mooy lan. Su ngeen ma déggee nag ñu woo ma ne kaay wuyu tribunal, moom dama yóbbaale sama mbàjj, du ma layoo, dama leen naan wul leen ma kaso bi ngeen may tëj. Waaye moine moom il faut ma wax seen pas-pas ba mu leer, ndax ñoo dem ba Tuub, ñoo dem ba Mbàkke samp fa, ñu ne ci la ñuy dem, ci la ñuy yem, ñu ne dañuy délégué ji Sëñ Muntaxa, dañuy délégué xalifa général des mourides, te moom rekk nekku fi. Man nag li ma fi ba danaa leen ko wax. Man Cheikh Gueye, li ma fi ba mooy lépp lu yëngutu jëm ci kër Sëñ Tuubaa, te loolee di yëngutu boo xam ne bu sottee du jur jàmm ci murit gi, man Cheikh Gueye dinaa ko annoncé ne leen moytu leen ko, loolu musiba la pour nun. Man saa nag fal yu'min, man saa fal yakfur. Kum neex nga gëm, kum neex nga weddi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, sëñ ñang borom Afe Jolof nag moom moo ma yónnee waxtaan wi. Waxtaan wi nag dinaa ko enregistré, mu nekk di mujjug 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 li ma doon wax. Na ko ñëpp dégg, bu leen ko bàyyi fenn. Bu ñu jàpp nañ jàpp Cheikh Gueye dong jullit ñëpp mucc, waaye dina wax nax yi nga xam ne moom la yonti Yàlla seen moine alkoor yi yu bëgg a nax waa àddina ci ne day dajale ñëpp ñuy benn mbooloo, mu yëkkati benn drapeau doon yonent bi jur nit ku mat ki Yàlla bëggoon ca Adama ba léegi, te ba fii nu toll nee na nit ku mat kooku Yàlla mënagu ko am.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.